Maa ngi nuyu presse bi yëpp bi ma fi fekk. Maa ngi nuyu aussi sama mbokku patriote yi nga xamante ne ñoom ñu ngi fi. Di nuyu aussi képp koo xamante se ni jaar nga fi pour apporter ce soutien à notre frère Azoura ak ñi mënul ñëw ñëpp ak ñi nga xam ne fi ñu nekk aussi ñi ngi partagé ak ñun li nga xam ne moo dal ci suñu frère bi di Azoura. Donc suñu teewaay nag, comme ni mu waree Diop Taïf mii di sama frère, waree ko Lamine Daaro, waree ko ñoom Mame Thierno, noonu la waree ci man aussi. Ci cadre boobu laa ñëwee, dama ñëw en tant que patriote, en tant que frère de combat. Azou sama doomu ndey la, nit ku baax la. Léegi nag gis nañ ne am na lu dal ci kawam, ñu xam que ni am nañu dem fuye lu weesu, jël ay kàddu yoo xam ne ci contexte la ko waxee woon ci jamono, indiwaatu ko, am ñu dem fuye ko indi ko. Ku nekk si ñun critique ko, parce que ñëpp comprendre nañ loo xam mënuñu ko wax ci ay caméra. Ku ma ku bëgg ku neex nga gëm loo xam loo nga gëm loo bëgg, sa problème la. Ñun ñu ngi woon foofu, gis nañ Azoura. Ñun ñu doon wokkante bu dee ñëw, ñun ñu ko doon gis ak beeke, ñun ñu ko doon gis yaram bi yëpp di neewi, ñu koy jox ay doom muy nelaw 24 heures sur 24. Ñun xam nañ y a quelque chose. Te bi mu génnee quelques mois, mën nañu wax ni période boobu la vidéo boobu, ci contexte boobu la ko defee. Bi muy doog a génn, seetaan nañu ñëpp vidéo bu mu def ba tàppe ci table bi, ñëpp naan kii wératul. Kon naa fekk rek moo fi am ak soxor. Azou victime la. Su ngeen déggee nag man leen sur les faits, mën nañu wax que ni c'est condamné fait, parce que amul kenn kuy valider saaga. Mu nekk saaga daaw ak saaga barki démb. Donc sur les faits mën nañu wax, mais lu nekk da nga ko yóbbu si contexte am, fan la nekkoon, yan jamono la ko def, ay année, ay weeri weeri weer si ginnaaw, ku doon doog a génn, ñëpp di wokkante say xarit. Et mën naa leen wax que ni man mi bokkoon ak Azoura ci kaso bi, dama ko daan romb ci couloir kaso bi, téye loxoom. Yërmande tax mënuma dem, dama daan bàyyi samay visite ak samay appel téléphone, téye ci loxo Azoura. Xam naa li may wax de, doxuma ci naafeq, doxuma ci parparloo. Ku bëgg nga gëm lu la neex, sa problème la. Mais mën nañ comprendre ñenn ñoo xamante si ni yenn kàddu yi def leen di heurter, bu ko defee rek ñu daal di condamné. Mën nañ leen comprendre parce que am ñoo xam ne bëgguñu yenn kàddu yi, mais am na ci ñoo xam ne dañuy xabaabal. Mën ne Azoura daa yeewu rek déglu président, premier ministre mu wax ba àggal, déglu président mu wax ba àggal, mu ne sama yoon nekk si, damay dem def. Bu doon loolu la, du ngeen fi gis ñii ñëpp, wala buñ dee ñëw dañuy rus. Mais la moo tax nit ñi soxoree jël affaire bi yóbbu ko ci contexte bi, lu tax ñu koy bañ? Ñëpp xam nañ que ni c'est des mois derrière et il venait de sortir de prison traumatisé à vie. Bakkanam, ñun ñëpp foogoon nañu du génn kaso. Ñun ñëpp foogoon nañu Azoura néew lay génne kaso. Kum neex nga gëm, kum neex yaa xam.
Alors suñ la déggee di dof, dafa mel ni da ngay dëggal li nga xamante ne moom mooy thèse bi maître Tall doon avancé tout à l'heure ci wàllu kii bi, dossier médical bi nga xam ne déposé na ko à l'endroit du juge.
Dafa am loo xamante si ni boo si xuusee day mel ne da ngay victimiser wu, mais boo complexé aussi da nga koy daw. C'est un fait. Boo déggee man la dignité Azoura tax na ba am na yoo xam ne bëgguñ ci àgg. Ñun ñi bokkoon ak moom kaso 24 heures sur 24, boo déggee ma ne la veiller à sa dignité, veiller aussi au secret médical, tax na ba am na yoo xam ne ñun duñ ci avancé. Lu jëm ci wàllu wér-gu-yaramam, que ça soit mu nekk physique, que ça soit mu nekk mental, ñun duñu ay complexé. Gars yi nekkoon xeexal drapeau bi, amu ci kenn koo xamante si ni boo nekkee ci problème man dama ñëw enfoncé la. Kii nii Diop mi, bi mu amee bi ñu wax mais temps yi ay wax yu jur ay polémique, moom def na benn vidéo, am ñu bëri critiqué ko. Da doon toog di wax que ni tey ma dee, xam naa ni dof bi dina ma woo, est-ce que du ma ko bloqué? Parce que xam na que ni su ma ko woowee ci suuf, xam na li ma koy wax. Mais musuma ko dem ci kaw ma wax ko wax boo xam ne daf koy enfoncé, parce que kenn si ñun matul. Ku nekk si ñun kuy wax bëgg Sénégal moo taxoon ngay wax, résistance moo taxoon ngay wax, xeex démocratie moo taxoon ngay wax. Ci biir wax yi tarxiis nga. Képp ku gën di wax, daf ci am ñoo xam ne dañuy tolérer yenn patriotes yi, surtout ñu génn ci laa bi yooyu, dañ leen doon tolérer benn jamono parce que dañoo amoon njariñ ci combat bi, mais mosuñu leen bëgg, dañ leen doon tolérer. Léegi bu ñu demee ma xamante si nii combat bi gagné na, mënatuñ leen gis. Mais nag ku fokk ni loolu lépp seen nakki ba nga ñii soxlaatuma leen, nañ wuti liggéey, dañoo soof, yaa ngi nax sa bopp. Tey dañ leen gën a soxla, te li ñuy def lépp patrie bi moo tax ñu koy def. Ce n'est pas un acquis. Buñ fokk ni àgg nañ ci nguur, c'est fini, on n'a plus besoin des gens qui étaient là, parce que li ñu doon def ci TikTok bi moo tax tey projet bi dem palais. Am na njuumte, am na si biir, dañu war a xam ne njuumte am na, ñuy wootante si biir comme ni may def ak Diop. Mais ce n'est pas suñu ay mbokk patriote ñooy dem Ku ne di def ay post yoo xam ne mën la say ennemi nga ñuy waxal. Xam nga kan mooy ennemi bi? Xam ngeen kan mooy ennemi bi? Mooy tapet bi daw dem Maroc. Koo koy ennemi bi. Te nee na doomam bul wujji justice. On parle de milliards. Ñi doon ñaan ñoom Azoura dee ci kaso bi, tey ñoo taxaw naan sama yaram baa ngi daw, damaa dégg saaga. Ñoo doon jàppale sàcc yi, ñi sàcc suñu milliards yi. Ñi ñu doon wax la loi, respecter la justice, tey ñoom la ñu woo seen doom, ñu ne ko bul dem. Ñun du ngeen ñu def ay naafeq, ku mu neex nga dox si naafeq, mais ñun duñu naafeq kenn. Mën nañu nag juum, kaddu bu juumee comme Azou moo xam, comme li mu wax, vidéo bi mën na def 8 mois, mën na def un an, mais kaddu yi mu génnee, kaddu yooyu kenn mënu ko rafetlu, kenn mënu ko défendre. Parce que saaga, man mën naa wax ba saaga, mais du tax aussi man d'accord ne saaga baax na, mënul baax ci àdduna. Donc kenn mënu ko défendre, mais lu nekk nañ ko yóbbu ci contexte am. Azoura, góor yàlla tëggi lañ jàpp, dugal ko ci kaso bi, bi muy génn pratiquement néew moo génn. Kon kooku il a besoin d'un suivi, te loolu temps lay jël. Ku mënul, ku amul patience boobu, sa problème la. Azou a besoin d'être suivi, a besoin d'être accompagné. Waxe wuñ ko par parloo. Bu fekkoon man la kase, bu fekkoon man la ak ma ànd ak sama lucidité, dara daluma, dama naan tëj leen ma ci kaso yi. Bu doon kii la, dama naan tëj leen ko. Mais képp koo xam ne nee nga tu es insensible au cas Azoura, naa fekk nga. Nous, on a vu Azoura frôler la mort en prison. Ñu ne ko façon feebar bu nekk, bu jugee ci bii dem ci bii, bu jugee ci bii dem ci bii. Amoon dafa problème mu bëñ ba ñu kaw yi ban ni ko dañ la war a opérer, mu ne ñu ne ko wóorul, am na ay chance de ne pas s'en sortir. Azou, da ngeen di daje ci kaw, mu téye la di wax di lox, rangoñ yi génn, yaram bi di neewi. Ñun ñëpp ñii nekkoon kaso mën nañ ko seede ci Azou, di piqué ay crise, ñun ñëpp ñuy wokkante. Kon ku ne dina taxaw tey jël Azou yóbbu ko abattoir, ba mu des ñun ñi bokkoon na moom kaso. On sait ce qui se passe derrière. Ku bëgg a gëm nga gëm, ku bëggul yaa xam. Mais dama ni man complexe wu ma benn kuluna, benn naafeq, raykatu nit yi. Yéen tey ji xam nga leen def, yéen a ngi rang parquet financier benn par benn, seen kilifa yi ña ngeen doon tagg, ña ngeen doon wax ni ñooy ñu baax, ña ngeen doon wax ñooy kilifa yi, ña ngeen doon wax ñooy homme d'état yi, tey ñu ngi rang ñoom ñëpp parquet financier. Bu dul xaalis ci Covid, mu nekk milliards yi ngeen sàcc, ndax ay rapport moo leen kepp. Vous devez donner des leçons à personne. Bu dee saaga kasale, yéen a jël saaga dugal leen palais, ne leen seen liggéey rafet la, ñu ngi koy rafetlu. Muy Kaliphone, muy kaneen ak kaneen. Ñun mu ngi leen ñu def ay naafeq, on n'est pas des complexés. Njuumte nag mën na am. Azou, 8 mois si ginnaaw, amaana bi muy wax ci xaal bi mu nekkoon ba wax, moo tax kàddoom yi xawoon ñagas. Kàddu yooyu kenn mënu ko rafetlu. Mais képp ku ne man affaire bi dama koy génnee ci contexte am. Am na ñoo xam ne dañoo complexé, ñenn ci patriote dañoo complexé, dañoo bëgg a wane que ne ay nitu dëgg lañ. Force la. Non, non, déglu ma. Bu fekkee que ni dañuy wax force reste la loi, loolu tout le monde en est conscient. Bala nga ko doon xam, ñu jàpp fii benn autorité ci wàllu corruption, ci wàllu affaire, nga doog a xam kan mooy patriote yi. Ay jàmbaar lañu, xeex nañ bay bëgg a dee, tey lañ gën a mën a xeex. Te ñi ngeen di gis nii ñuy wax di def ay live, parfois seen làmmiñ tarxiis, mais njariñ bu mag a mag lañ am. Bu dul woon ñooma, manipulation bi fi presse bi doon def dina tax projet bi du àgg palais. Te tey jii bi projet bi àggee palais, tey lañ gën a yeew seen ndigg. Ñu bëri si ñoom am nañ liggéey, muy ñoom ma dañuy liggéey, mais dañ koy boole continuer seen combat, parce que xam nañ ni cër boobu la leen Yàlla may, ñu continuer di ko def, di jàllale lépp lu nguur gi di def, ñu koy jàllale lépp. Seen temps bi yëpp ñu ngi koy passé ci fexe ba le projet mën a àgg fa mu jëm. Kon ñoom, c'est pas parce que am na ñenn ci ñoom parfois ñu juum, parfois ñu ëppal rek, ñun les patriotes ñu wëlbatiku contre ñoom, di leen juger, di wax ak ñoom avec mépris. Ñi ñooy yàq combat bi, waaye ñi dañuy salter Ousmane, président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, ñun bëgguñu dara loo xamante si ni mën na entacher image am. Président Ousmane Sonko ba tax na même suñu comprendre la situation wala ñu compta l'état mental de Azoura, am na ci yoo xam même ñun daf ñuy déranger, parce que ñun bëgguñu, parce que xam nañ ni noonu yi, comme bu dee ci liggéey la, bu dee ci njub la, bu dee ci patriotisme la, Ousmane Sonko amuñu fenn fu ñu ko jaar. Ci sama genre yi kese lañ ko bëgg a jaar pour am fu ñu ko jamee. Donc dañuy gën a xoolaat suñu taxawaay ñun ñi nga xam ne dañuy def live ak dañuy yor micro yi di wax. Lépp lu ñu waxoon ba projet bi dem palais, mën nañoo wax ba Sénégalais yi jëpp ñu aussi. C'est une responsabilité de prendre la parole. Ñun aussi, pour ñu noppal le président Ousmane Sonko, pour ñu noppal le président Bassirou Diomaye Faye, pour ñu noppal aussi ñiy liggéey ci projet bi yëpp. Ku nekk ci ñun, lii nañu servir de leçon. Il y a des gens yoo xamante si ñu xaar ñu tarxis ba ñu diaboliser ñu. Mais aussi mbëggeel bu ñu bëgg Ousmane Sonko, nañ ko jaarale aussi ci revoir aussi lépp loo xam si ni kaddu la buñ mën a, parce que ñoom parole doon rek ñu wër.
Dëgg la.
Amuñu temps wax ak sàcc yi ñi jël seen milliards yi, wax ak ñoom. Xam nga lay def, ñu ngi gete di xaar fan lañ mën a jaar. Le président intéressé, saaga yi intéressé wu leen.
Parce que boo seetloo tuuti ci tuuti, bu ñuy doon gis ay xale yu ndaw, ay Abdou Nguer ak ay keneen, luñ mënta wax Ousmane, le premier ministre Ousmane Sonko, ça ne les dérangeait pas. Ñi nga dégg tey ñu ne dañuy indi ñëw parce que y a eu des insultes, dañu doon saaga le premier ministre Ousmane Sonko, di ko wax lu ne ci dëkk bi, ça ne les indignait pas, ça ne les faisait rien du tout. Même personne tey ñoom ñoo ñëw ne dañuy ñaawlu parce que benn saaga 8 mois. Ce sont des hypocrites et ñun complexé wuñ leen. Ñaax bi may ñaax sam bopp, di ko ñaax ñëpp ñuy jël micro ak di taxaw, dafa projet bi bu àggee palais, yéen la, yéen a ko fa yóbbu, mais bu fa desee, yéen a ko fa mën a desal, bu fa dee génnaat, yéen a ko fa, parce que am na nu ñuy comporté woo ci sunu wax, ci sunu arrogance, ci sunu ñàkk a teggin. Sénégal yi dañuy jéppi.
Dëgg la, dëgg la.
Côté biñ mën a xeexale Ousmane Sonko mooy ñu xool ñun sunu kaddu, gën a sàmm sunu kaddu, gën a xam que ni c'est très sensible de prendre la parole. Loolu dama koy wax sama bopp, di ko wax képp koo xamante si ni yaa ngi laay pour combat bi, bu leen ko mës a bàyyi, parce que li nga def, c'est super important. Na ngeen jege les directeurs, na ngeen jege les ministres, na ngeen wane le travail du président, na ngeen wane le travail du premier ministre et du gouvernement, parce que loolu moo doon combat bi. Combat bi moo doon ci mbedd bi lañ ko jëlee, yóbbu ko palais. Léegi palais bi mu nekk, ñun ñoo koy jàpp di ko wan Sénégalais lépp lu ñu def le positif. Bu leen gars yi songee, ñu def bouclier comme nañ ko daan defee. Loolu nag moo doon samay kàddu. Ñooñu ñëpp, ngeen baal ma, ngeen baal ma, ñu si ëpp ay naafeq lañu.